Ku ma jàngal liggéey, ku ma encadré, man parrain la woon, mentor la woon. May retenir si moom ñetti mbir: nit ku amoon fulla la, ku am fayda, nit ku courageux, nit ku intelligent, intelligence fine, ak nit ku pragmatique. May fàttaliku rek yeneen ñetti mbir yoo xam ne nii jàpp naa ko ci moom, ci li ma ànd liggéey ak moom, mu xeexal ko Sénégal. Mooy bi ñu bëggee généraliser CDD, réviser le code du travail, mu nekk ci position bi mu nekkoon, mu nekkoon ku xeex loolu, ak bi ñuy wàccee impôt sur les sociétés de 33 à 25%, mu nekkoon président patronat, organisation patronale, ba pare xeex loolu, d'accord ci woon trop. Donc mu nekk nit koo xam ne nii nit ku amoon solo la ci réew mi, ci Sénégal. Yaakaar naa ni Sénégal ñàkk na lu bari. Modèle la boo xam ne nii ndaw ñi war nañ ko gën a xam, war nañ gën a génnee ay jikkoom ak li nga xam ne nii liggéeyal na ko réew mi. Loolu la rek. Tey Sénégal ñàkk na. Man moom dama amoon ay rapport yu particulier, parce que bi ñu may nommé directeur général ANEJ, xale laa woon, à peine 30 ans. Mu nekk koo xam ne nii daf ma jëloon nag, encadré ma, am lu bari, tàggat ma, jàppale ma si sama liggéey bi ma doon liggéey noonu. Am lu bari loo xam ne nii liggéey nañ ko ci li jëm ci emploi des jeunes ci biir réew mi. Mu am contribution bu am solo, bu am solo boo xam ne nii def na ko au delà de liggéeyam ci biir patronat bi.